Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
كفاني محن يا من لفلكي بفيدك سام جسدتني سر النفاس وجدا بخلفاء منهم ليس نفحتني بذي الفروج والسنن والسهم والأملاك عصمت منا نبهتني أسد عني يا حسن يا من له مني ما اتسم هربت هدى بما ربي رحن لقي الدر وحد لم يحن ترسي أمراض صحة البدن وتحر بي مبجا بلدن ترسي أمراض صحة البدن وتحر بي مبجا بلدن ترسي أمراض صحة البدن وتحر بي مبجا بلدن إلى الجنة التي وعد المتقون لعبد القديم الذي كان له بكرم الباقي القديم بلا مكر ولا قرور ولا سراج ولا آفة ولا كدر. والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وجدها من الشيطان الرجيم. ربي
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansir ara xarxa wa rasaaya wa jinne wa seytaane wa balaa maa balaa i maha amradi wa birida tan xaadul ahradi. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jëte ci nuyoo beeg siyaar wi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yokk ko ay leeram te tam ci barkeem. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Ibra Thioune Samba Nar ci bisub gàmb gi nga xam ne mooy gane jamono yonent bi salaay salaam. Ñuy siyaar baax tey ñaanal xalifaam Serigne Mor Talla Thioune, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Ibra Thioune Samba Nar gépp. Comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall digle woon rek ci gàmmu fii ci Thiès, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, rawatina cheikh yi di ko taxaw fii ci Thiès. Ñu ñëw fii nag ci mag moo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp miin nañ ko ci ni nga xamante ni noonu la doon doxalee maam Cheikh, noonu la doon doxalee ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Ibrahima Thioune Samba Nar. Ñu toog ak njaboot gi nag, ki nga xamante ni moom lañ bëgg mu leeralal ñu tuuti ci dunduk Serigne Ibrahima Thioune Samba Nar, muy Serigne Saliou Thioune, yor kàdduk Serigne bi. Serigne Saliou, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la, ñu teewewaat ko ay déwén yu bëree bëri, waaye ñëwaat fii rek ngir sàkkuwaat liñ daan sàkku ci jëmm jooju nga xam ne deesu ko xam ndax géej la, muy Serigne Ibra Thioune Samba Nar. Yan kàddu nga ñuy baaxee ci jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall jooju?
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد منبع الأسرار والأنوار وعلى آله وصحبه الأبرار وعن وارث سر سره المختار أحمد دبن محمد دبن حبيب الله الفخر. وجزى الله عن الهمة التي تجسمت قدوة كل مريد وتقين Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina wal Muridaat. Mbokk yi, gannaaw bon sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel. Nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel gi, ñu ngi koy tàmbalee ci ki nga xamante ni moom mooy zahiru Sëriñ Tuubaa di baatinam, di Cheikh Muntaqa xafisahullah wa raa. Ñi koy ñaanal suñu borom lii nga xamante ni moom la naalal borom Tuubaa ngir liggéeyal ko, Yàlla suñu borom jàppale ko ci zahir ak ci baatin. Bu ko defee, ñi ngi ñaanal Sëriñ Amdu Moodu Mbenn mi nga xamante ni moom it moo fi teewal maam Cheikh Ibrahima Fall, yor kàddam, yor biiram, yor biteem. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Bis yi Yàlla da koy ay loo. Bu njëkk yonent Yàlla Aadam moo fi nekkoon, mu doxal mission ba jàll, Yàlla jël kay ga jox ko yonent Yàlla Noox, mu jóge fa mu jox ko yonent Yàlla Ibrahim. Noonu lay dawee ba ak ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye it ginnaaw bi mu jël jógee ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla soppi làmb ji, indi ko muy làmbul awliyaawu, muy dox ci waliyu ba nuurul muhammadiya al ahmadiya dara ci borom Tuubaa, muy sunu biir, di sunu biti, di sunu naanuwaay ci Yàlla, di sunu nàmpukaay, di sunu biir ci zahir ak ci baatin, ci balwaay alxuraan yi, ci balwaay xadis ak ci lépp boo xamante ni maani la buy jiral ab jaam ci mu mën a àgg ci boromam. Bu ko defee, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy xalifatu Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, di Sëriñ Mortala Thioune, moom it muy jàmbaar, taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci liggéeyal Sëriñ Touba, ci liggéeyal Cheikh Ibra, ci buntu kër Sëriñ bi Thioune Sambanaar, ràññeeku na lool. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom jiite gi mu jiite njaboot gi, Yàlla defal ko tawféex ba yéene yim am ci liggéeyal baayam sëriñam, suñu borom kàttanal ko mu àggale ko fu kawe njortam. Mbokk yi, jotaay bi képp ku gis ni mu tëddoo, sëñ Ablaye dina xam ne laaj bi moom benn la war a doon, muy lu gëm ci gàmm. Gàmm nag da di bis bu tedd boo xamante ni li Sëñ Tuubaa ni taadimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi. Sëñ Tuubaa nee na ci gàmm ci nga xamee dëgg-dëgg ñi cëroo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xulixat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari. Mboolem lu bët di tege, mboolem lu xol di yëg, mboolem lu xel di xalaat, ci balluwaayu leeru mu yonent Yàlla Muhammad ci la bawoo. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ni kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu alxalqa fa bii yaarifuni. Damaa nekk ndàmb gu tedd goo xamante ni dañ ma umpale, waaye man Yàlla bi ma bëggee ñu xam ma, damaa sàkk ci nuurul muhammadiya jëmm joo xamante ni ci kookee ci leen may xamee. Nga gis ni ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci la góor Yàlla yépp séddalikoo, ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci la yéefar yi sax seen njariñ ñin am ci leen séddalikoo. Nga xamante ni dara gënul yonent bi alayhi salaatu salaam. Lépp lu Yàlla séddale wala lépp lu Yàlla maye, ci borom guddi gi ci la ko suñu borom di séddalee. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, moom mi nga xamante ni moom mooy suñu bunt ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu mel ci yonent bi liggéeyam liggéey boo xamante ni wax na ni man danna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Sëñ Tuubaa nee na liggéey bii nga xamante ni liggéeyal naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp koo xamante ni jàpp nga ni mën nga koo liggéey liggéey bu nu mel, nee na nax nga sa bopp. Xidmatu xayril aalamina adxalat asraaruhu fii kalkali fa daxalat. Nee na liggéey bi ma liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma yóbbee Yàlla tëbbu ma mbóot bépp boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam amee na ko. Nga gis ni Sëriñ Tuubaa mooy dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu salaam ci bëggeel gum am ci moom, ci yitte gum am ci moom, ci liggéey gum am ci moom, ci yeesal gu mu yeesal sunnaam ak yittewoo gu mu yittewoo leeral yoon wi nga xamante ni moom la fi yonent saa salaam bawoon. Sëriñ Tuubaa wax na ni ci bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam ni xaddi jaaltu lahu turaaba naalihi yaa laytani laxadani min fadlihi. Sama lex bii de, boo fekkoon yonent bi alayhi salaatu salaam muy dox, du ma ko bàyyi mukk mu jël tànkam di ko teg ci suuf. Sama lex bi laa jël def ko ci ronu dàllam, yoon saa salaam jégg sama lex jàll, waaye tedd nga ak yoon saa salaam, tànkam du ma ko bàyyi muy teg mu koy teg ci suuf. Daan ni xaddi jaaltu wiqaayatan li mucc li rijlil muccabaa. Sama lex bii bu ma gisoon yonent bi alayhi salaam benn giit wala benn jaan wala lépp loo xam te ne day lore lu nar a sonk yonent bi alayhi salaam, du ma jël sama loxo, du ma wut leen lu ma koy dàqee, sama lex bi laa jël teg ko ca mu fitt ko wala mu jam ko, waaye neen du ma bàyyi yonent bi alayhi salaam dara du ko di ko gaañ, ngir cofeel goo xamante ni am na ko ci moom. Mu àgg ci yonent bi alayhi salaam foo xamante ni nee na képp koo xamante ni jàpp nga ni nii ma mel ci yonent saa salaam sa mbër mën na fa àgg na fa, Sëriñ Tuubaa nee na ko kooku juum na. Mu wax ni dëgg-dëgg mbootu yonent bi nga xamante ni kenn àggeewu fa kudul moom, suñ borom muril na ma ko, araytani sirra rasulullahi fa qaala laa ilaha illa allah. Sëriñ Tuubaa bu doon daanu bis boobu dañ ni bis bi daanu na, ndax yonent bi saa salaam dafa muril Sëriñ Tuubaa ay mbootam, te mboot yooyu di ñaar, tënk naa ko ci ak xasida: laxat haada min mawlaahu sirrayni kay dara zawil jahli min amri nabiyil muhammadi, fa awalu sirrin xat tajalla li zaatihi bi za xassahu mawlaahu isma muhammadi, wa axiru sirrin xat tajalla li ruuxihi wa za markazul asraari sammaahu ahmadi, fama zaala yarqa fi suduri rijalihi wa kullun lahu sirrun azimun mumajjadi.
Fa asna warisul Mustafa Ahmadul Mbakki huwa zaatu wa ruuxu wa maana Muhammadi. Fa axlaaquhu qad faaqatil wabla wa fi sara ka juudin wa ixsaanin wa xubbin li Ahmadi, ka tajdidi diinillahi fi kulli nazilin wa ixyaai ma sanna rasulul muayyadi, ka tarfii qur'ani lazi saara wirduhu wa tawsili arwaaxil muridina fahtadi. Sëriñ Moustapha Saliou Sëriñ Saliou Mbàkke yokkal ma ci ni ma jazallahu anhu xayru jazaihi xadiman xabiban murshidan li Muhammadi. Ma ni Sëriñ Tuubaa ñaari mbóot yi nga xamante ni moom la yonent bi am, di xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax na ci Jawahirul Maani di leeral ñaari mbóot yi. Xam naa ni Baye Jibril Mbeng nee na ma dina ci ñëw ci ñaari waxtaan yi, dama ci bañ a sori, kon damay tënk ci kaw rek, bu ko defee boo ñëwee nga leeral. Muy ñaari mbóot yoo xamante ni góor Yàlla yi yépp ci leen lab. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ni xaqiqatul muhammadiya gi nga xamante ni moom moo jiitu ci mbóotu yonent bi alayhi salaam, góor Yàlla yi amul kenn ku ko géej gi. Daani nag sàkkaa bi nga xamante ni mooy xaqiqatul al ahmadiyatu, mu ni boobu nag falaa matmaa li ahadin ilaa nay li maa fii, xet ga sax xeeñul benn góor Yàlla far. Yonent bi alayhi salaam bis mu toog Medina daani xetuk Yàlla mi ngi may xeeñ booru Yaman, fekk am na benn góor gu naan Uways Alqarni moo waroon a ñëw ànd ak yonent saa salaam, doon saxaaba, waaye way juróomu jigéen moom moo feebaroon ba tax ñëwul ànd ak yonent bi. Yonent bi wax saxaaba yi ni leen: yéen ñii ku ci daje ak moom lu mu la ñaanal Yàlla, Yàlla dina ko def. Am ñaari saxaaba yi daje ak moom, ñu ko: yow mii de lañu yonent doon junju, nee nañ yow àgg nga ci Yàlla loo xamante ni loo wax Yàlla dina ko def. Mun leen: yéen dey xamoo leen ci yonent bi lu takk ndeeram. Omar ne ko ba ci Aboubacar, mun ko ba ci Aboubacar ma ngeen fa bàyyi. Mun leen yonent bi mbootam bi njëkk bi nga xamante ni mooy xaqiqatul ahmadiya, man day xuus naa ci, waaye 70,000 kiiraay bu ma continué woon damay seey comme ni kawar di see ceeb taal, te àggagul ci xaqiqatu al ahmadiyatu. Sëriñ Tuubaa nag wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Moom il précise mot wax ni yaqulu Abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Bayit bi ku dégg tasawuf bu ko décortiquer day gis ñeent maqaama yi nga xamante ni ñoo ci tënk Sëriñ Tuubaa galfàññu ko. Muy yaqulu Abdullahi. Abdullahi mooy xaqiqatu al ubudiyatu, muy dëgg-dëgg buumu jaam ki dox diggante nit ki ak boromam, muy ñeent. Yàlla mi ngi lay gërëmee ci ñeent yii: lu la digal na nga ko def, lu la tere na nga ko bàyyi, bu la xéewalee na nga ko sant, bu la nattoon na nga ko muñ. Ku matal ñeent yi, sa buumu jaam sa diggante sa borom mat na. Waaye nag ci ñeent yi ci la ñuy rawantee. Am na ñoo xamante ni góorgóorlu nañ, li leen Yàlla digal ñu ngi koy def waaye kéem seen kattan, ñi ngi bàyyi li leen Yàlla tere waaye kéem seen kattan, ñi ngi sant ci xéewal Yàlla yi kéem seen kattan, ñi ngi muñ ci nattu Yàlla yi waaye kéem seen kattan. Sëñ Tuubaa wax nag ni yaa xayra maaxi maxa junaaxi maaxal misaay waxta sabaay, ba may nekk xale ba ni ma toll musuma fàttalikoo fu ma defee yëfi ndaw. Wax sëñ Basiru Mbàkke ni ko leen naan ngëm Yàlla imaan musuma yëg fu ma dolli koo, ndaka jekk damaa judd rek matal ak ngëm Yàlla. Kon ñeent yi nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg siddiqul ubudiya, Sëriñ Tuubaa da koo matale diggante ak boromam. Kon yaqulu Abdullahi, Abdullahi mooy al ubudiyatu. Sëriñ Tuubaa wax nag ni sammaytani qatan bi abdika alxadim, maanaam suñu borom ci boppam moo ma tëbb maqaama ni ma dëgg-dëgg nag yaay sama jaam bi nga xamante ni setal nga sa buumu jaam sama diggante ak yow. Nga jëm yaqulu Abdullahi wa huwa ahmadu. Dégg nga Sëriñ Tuubaa mu ni jaamam Yàlla bi mi ngi wax, ñu ko kan mooy wax? Mu ni wa huwa ahmadu, kii wax de Ahmad la tudd. Te Sëriñ Tuubaa mi muy juddu Ahmadu Mbàkke jiitu noonu ñu naan ko Cheikh Bamba Sall, waaye dafa préciser daal ni wa huwa Ahmad, kii wax mooy Ahmad. Ahmad boobu mooy xaqiqatu al ahmadiyatu bi may junju. Daal ni nag xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Muhammadu bu nee xadimu man alxadimiyatu mooy dëgg-dëggi mission bi nga xamante ni moo war ci bépp jaam digganteem ak yonent bi alayhi salaam, ndax Yàlla li war sa diggante ak moom ci jaamu ko ci ñeent yi, ginnaaw Yàlla nag dafa am koo xamante ni moom la Yàlla dénk ay mbiram mu yonent bi. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na raamal waraa nee la fadlin musri'an lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraar, lu baax lépp Yàlla ko jox yonent bi alayhi salaam. Mu war ci bépp jullit mu doxal mission diggante ak yonent bi ci topp sunnaam ak jàngale sunna si nga xamante moom la yonent bi alayhi salaam ba woon. Sëriñ Tuubaa nag wax ni nag loolee nga xamante ni moom mooy liggéeyal yonent bi alayhi salaam, liggéeyal naa ko liggéey boo xamante ni kenn mësuma caa fekk. Ma àgg ci liggéey bi foo xamante ni rafaani ixdaamu xayrul mursali rafan bihi waafaxtu kulla mursali, mujj naa ba bépp yonent ma kawe ko. Loolu it xëy na waxtaan bi bu fekkoon temps bi gën dinañ ko gën a leeral. Xadimu man sumaatuhu Muhammadu, xaqiqatu Muhammadiyatu nag soo ko dikk. Nga gis ni yonent ba jiitu woon Màkka moom la Ahmadu gi dikk Di ko leeral. Loolu nag waxtaan la boo xamante ni dafa xóot, waaye loolu lépp dafay firndeel ni kii nga xamante ni tey moom moo nekk suñu kanam di Cheikh Ahmadou Bamba dafa doon Yonent bi alayhi salaam ci biir ak ci biti. Kon dina am ñoo xamante ni ku mel ni Baye Jibi Mbeng bu ñëwee dina gën a leeral. Ginnaaw loolu, penc mi nga xamante ni fi leen nekk tey, kër gi nga xamante ni ci leen féete, muy Cheikh Ibra Thioune Samba Nar, mu nekk góor yàlla goo xamante ni Sëñ Ablaye ku ràññeeku woon la si kër Cheikh Ibra Fall, ngir may goo xamante ni suñ borom jiital na ko ci ginnaaw bi nga xamante ni jébbal na ci Cheikh Ibra, ndax yàlla defal na ko tawfeex mu ànd ak Sëñ Tuubaa, ànd ak Cheikh Ibra, paaka ñaari boor la moom. Yamu ca mu jógee fa dem ci ak guy, am fa juróom-ñaari at ñi di ñetti at yoo xamante ni mi ngi wéetal boromam. Cheikh Ablaye koo xamante ne làq nga ngërëmal Sëñ Tuubaa, xanaa nga war a noppalu. Cheikh Ablaye koo xamante ne làq na ngërëmal Cheikh Ibra, xanaa nga war a noppalu. Cheikh Ablaye mu nekk ci ab àll juróom-ñaari at ñi di ñetti at yoo xamante ni bët tegul ci moom. Cheikh Ibra moo yónni Sëñ Modou Mbaye Issa ni ko Ibra Thioune Samba Nar moo ko seexale ba léegi gisuma ko, ana fu mu ne? Marit magi laxas dem wëri ko. Ba ñu ngi koy fekkee ci ab àll, sëñ Modou Mbaye Issa nee na bi mu ko ñëwee indi ko Cheikh Ibra, seen ko: "Ah Ibra, foo nekkoon?" Mu ko: "Ibra Fall de xanaa doon noot bakkan bi rek." Mun ko: "Xanaa xamoon ba ma la yeewee ci la baax dayee ci yow." Yemu ca de, bi muy am 76 ans ci la taxawal kër, 76 ans, à l'âge de 76 ans. Mi ngi gane àdduna 1884, mi ngi laaxu en 1976 jàpp 92 di Muhammad alayhi salaam, bisu ma gàmmu gi lépp mbaatin la. Waaye da ngay gis mag ñi bëgg gin bëgg suñu borom, ginnaawal gin ginnaawal àdduna, jeex gin jeex ci borom Tuubaa. Moom misaal la ci boo xamante ni ku ko gis na xam ne li mu am da koo liggéey. Te danaa wax naan samay mbër, Cheikh Fall danaa wax naan sama mbërum kër dëgg bu dee dox bu gesoo du gis ku ko teel sa talaam. Këram gii Senghor fekk na fi, nitu diine gu ne fekk na fi, nitu aada gu ne fekk na fi, waaye doo ko dégg mukk ci loo xamante ni naka sulul noonu la, ngir cër boo xamante ni nee na ëllëg yomal xiyaam bu yàlla joxee nit yàlla bu ne mbum mam jagleel, ngeen xam ne ni du ma moroom ñi ngeen dégg. Yàlla nag dani ma ngi dani yàlla boo bu fekkee dalaa da ngaa ñaan mu xañ la, boo jëndee mu jox la. Moom li mu am da koo jënd. Bi muy gënee àdduna la indaal turam ci pooj ndee ñu Ibrahima. Ay mayam bu na ko nettali mën naa jël guddi gi yëpp. Kon moom kenn la woon ci kër Cheikh Ibra Fall. Cees gi ñu nekk moom la Cheikh Fall giitaloon doom yi, muy sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Mbàkke Fall, ku mu mën a doon bu it Moussa jotee moom la Cheikh Fall daa giital, mooy giital njaboot gi. Ilimaan nag ci diine daa am lu bëri lu mundu. Kenn daawul tudd tam ne fi, kenn daawul jullee néew tam nekk fi. Lépp loo xamante ni Cheikh Fall daan na ko taxawoo taalibe yi, moom la ko daan jiital fii. Kon moom bu ñu tënkee ci moom, dañuy gis ni jëmm la woon joo xamante ni yàlla rek la feesoo, Sëñ Tuubaa rek la feese, waaye Cheikh Ibra Fall rek la feese. Waaye ginnaaw loolu, sëriñ bi dafa am ay kàddu yoo xamante ni daf ni woon nan ko joxe, muy ay kàddu sant ak gërëm. Ndax bis bii ngeen di gis Cheikh Ibra Samba Nar li muy toll ci yoonu murit, Cheikh Ibra Samba Nar ni mu toll ci Cees gii, dërëmu état duggul fii ci kër gi. Amul benn ministre wala benn député wala benn aide présidentielle buy jógee fenn di dugg ci kër gi. Li fi nekk taxawaayu taalibe yi la ak njaboot gi ci kilifteefu sëriñ bi. Kon ñooñu yell nañu sant leen, gërëm leen ci sëñ bi mu geesoo ñoom ñooñu la gis. Tàmbalee ci jëwriñ ñi nga xamante ni Cheikh Ibra Samba Nar ñoom la àndaloon liggéey di baa waa kër Baay Góora Njaay yii, te sëñ Galas Njaay mi jiite leen. Sëñ bi nee na ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ndax mujjee pour bu mu réer dalu leen ñoom. Ndax sëñ Ibra Samba Nar li ko yàlla defal wëy na mbuus, liggéeyal na yàlla loo xamante ne bay laa yëmu din kenn mu dara musu mënu koo yàqal. Ñun ñooy sàkkoo defaroo ci, waaye ñu sàkkoo yàqoo yàqu ci, waaye li ko yàlla defal defal na ko ba noppi. Waaye ñoom da gàcce ngalaama.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.